Nguurug Sénégal wéy di dëgëral taxawaayam ci wàllu ak jàppale askan wi nga xam ne ni loru nan ci mbënd mi ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ginnaaw ay tukki nemmeeku yu am solo yoo xam ne gouverneur mu dem ci këru wàllu gi di benn ci bërëb yi nga xam ne ni ñenn ca askan wa fara ñu fare la ñu daal di jël yéene ak ndogalu gën leen a taxaw ci seen nekkin, moo xam ci wàllum dund, moo xam ci wàllum wér-gu-yaram ak lépp lu ci aju.
Gouverneur moo ñu fi yebal, ñu ànd ak comité bi nga xam ne nii moom la administration teg en place fii ci arrondissement bu Ndaam, ci sous préfecture bi. Ma ànd ceeg soxna Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne mooy médecin chef district bi, yore ci biir comité boobu commission bi nga xam ne moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak action sociale. Ànd également ak monsieur Cissé mi nga xam ne mooy directeur CPRS bu Touba, et puis bokk ci commission boobu, ànd ak waa gendarmerie ak waa police pour indil leen ndimbal loo xam ni dafa jaar ci ñun waaye jóge ci état Sénégal, parce que gouverneur bi mu defee keroog visite ci site yi nga xam ni yéen a ko créé pour dëkkal fi ñi nga xam ne dañu am ay loraange te amatuñu fu ñu dëkk. Bi mu demee nee na dafa seetlu ni nit ñi am nañ tuuti ay jafe-jafe ci ay lekk ak yu mel noonu. Mu ne nag comme état bi amoon na ay ndimbal yu mu fi indi, denc ko amul benn njëriñ. Léegi mu ne woon nañ sàkk ci ndimbal yooyu benn partie ñëw jébbal leen ko, ndax xam nañu ni boobaak léegi yéen a ngi jël en charge dépense yi nga xam ne moo fay am, te loolu xaw naa diis tuuti. Mu ne woon nag de façon symbolique nañu leen indil loo xam ni état bi moo ko yëkkati teg ko ci seen loxo, jébbal leen ko. Bu ko defee ngeen seet naka ngeen koy utiliser pour jàppale population yi nekk foofu. Ndimbal mi mi ngi toll ci 5 tonnu ceeb, teg nañ ci 500 litre diwlin ak 10 paquet yi café, teg nañ ci également 10 paquet yi meew ak 200 kilos suukar ak 10 saakuy soble, 10 saakuy pomme de terre, 30 butéeli javel, 30 butéeli madaar, 40 lave-mains, mooy bassine yooyu nga xam ni nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo pour mën di ci raxas seeni loxo, ak 300 moustiquaire, 30 ventilateur. Ba loolu lépp dajale nañ ko. Gërëm loolu nag waa gendarmerie nationale, parce que bi mbir mi amee ba tey ñu ngi ñëw taxaw ak ñun, jox ñu seeni oto, moom la ñuy utiliser chaque fois que ñu war a yónni yóbbu matériel.
Ginnaaw loolu nag ay kàddooy cant ak ngërëm bàyyeekoo na ci kuréel gi di Junnatul jaare ci Serigne Youssou Diop ñeel nguurug Sénégal.
Di leen sant ci ni ngeen di collaborer ak ñun, ndax lii xam nañ ne du buñ ko tuddee appui sax bu jógee ci état bi, ku ko dégg da koy jaaxal. Déedéet, dafa am benn site de recasement boo xamante ne Touba ca Kanam moo ko fàggu woon, muy initiative bu salutaire bu am njëriñ, def ci liggéey boo xamante ne liggéeyu toolu xare la, liggéeyu ñayu xare la. Mooy gis-gis bi Sëñ Abi bu gisoon na ko bu yàgg, waaye dafa mel ni ci bi xew-xew bi amee dañoo accéléré ci diggante bu gàtt, aménagé nañu ci diggante bu gàtt, indi nañu électricité ci diggante bu gàtt, indi nañ approvisionnement en eau potable ci diggante bu gàtt, fàggu nañ loo xamante ne ña fa jëkk ñëw jàmmatuñ dara, ba noppi it assurer restauration quotidiennement ñoom waa Touba ca Kanam, ci loo xamante ne biñ tolloo ci diggante démb lañ jël loolu reste door koy dugal ci biir li nga xam ne mooy équipe finance su Junnatun. Waaye Touba ca Kanam moo ci doon xeex di ci def li mu ci doon def lépp. Loolu ñu koy rafetlu bu baax, war naa koo seere ci sa kanam. Li ci toppit mooy ñu xam ne site de recasement yi boobu dafa jëkk, waaye yeneen day am, mi ngi am. Am na ñoo xam ne itam ñu ngi leen di dugal ci barab yu yelloog fañ jóge, ndax loolu lépp tamit dañ koy bàyyi waale xel. Kon waa commission sociale ñu ngi liggéey ci loolu actuellement. Boo gisee fekku leen fi ñu bare, ñu bare ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Kon daal na ngeen xam ne ñun collaboration bi ñuy am ak yéen dafa war a doon lu permanente. Moo tax it ñu ngi ciy sant bu baax, ndax monsieur le gouverneur saa su ne mi ngi yëgoo monsieur le maire, mi ngi woo, mi ngi xam fu ñu toll. Ñu itam gis nañ yéen ci yéen benn esprit collaboratif boo xam ne neex ngeen a liggéeyandool.
Loolu kon ak cant moo ci war. Waxuma la loolu, waaye état bi sax kenn ëpp leen ci Pastef. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla mi amu pay ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla leen fay lu kawe seen
Di fàttali rek ne kuréel gi di Junnatul Liman Nazamaho ak kuréel la goo xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko taxawal ngir wàllu nag ñi nga xam ne ni dañoo am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor ci mbënn mi ci dëkk bu tedd bi di Touba.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك